Ku internet ñuy bàyyi xel saa su ne fii ci Feeling Dakar, dal leen ak jàmm, ñu ñëw ak yéen ci li gën a fës ci xibaar yi. Ñu tàmbalee ko rek ak remède bi nga xamante ni Maroc daal dinañ koy génnee ni que dafa baax ci li nga xamante ni moom moo di coronavirus bi. Ba tax na Sénégal daal dina jotandi boobule remède lundi bu ñu génn. Waaye nag boobule remède mu ngi ci loxoy équipe bu professeur Daouda Ndiaye. Moom professeur Daouda Ndiaye nga xamante ne ni dafa daal di confié wu ci yéenekaay bi di L'Observateur. Lu mu daal di wax rek moom moo di protocole bi dinañ ko daal di jox ki nga xamante ni moom moo di ministre de la santé ni ki tey. Ñoom nag waruñu perte temps benn yoon, ndax li nga xamante ni moom moo di feebar bu coronavirus bi mu ngi daal di law. Ñu wax ci li nga xamante ni moom moo di coronavirus bi ak banque yi nga xamante ni mbooloo dañ fay daje, wala li nga xamante ni moo di gab yeeg yooyu noonu, te xam nañ ni que coronavirus bi nu muy wàllante. Ginnaaw bi nga xamante ni nag banque UBA yi ak BICIS daal di woon nañu laalandi ci li nga xamante ni moom moo di coronavirus bi. Ba tax na nag jamono ji c'est au tour d'Ecobank bi nga xamante ni moom moo nekk fële ca Touba daal di confirmer benn cas bu positif. Ba tax na sax daal di nañ mettre en quarantaine personnel bu nekk ci Ecobank bu Touba boobu yëpp, ba noppi daal di wax ñi nga xamante ni ñoom ñoo di clients yi nga xamante ni fréquenté woon nañu banque boobule le 15 jàpp le 29 avril rek, ñu ngi leen di wax ngir ñu auto isolé wu pendant 14 jours. Ñu wax ci coow li nga xamante ni daal dina dox ci diggante Yaa Awa Dieye ak El Hadji Ndiaye ci émission bi di Célébrité et religion, ba ci demante yoon daal di ci am. TFM nag daal dina jël décision daal di suspendre boobule émission, ginnaaw bi nga xamante ni jamono ji yëpp ñu ngi jaabante tribunal. Ba tax na daal TFM daal dina def benn communiqué di xamle rek ni que émission boobu noonu dinañ ko suspendre ba daal di xaar li nga xamante ni moo di décision finale bi. Ñu jàll ci mariage VIP bi nga xamante ni patron bu Clean Oil daal dina koy def, nga xamante ni fële ca gendarmerie la daal di mujjee. Ba tax na ki nga xamante ni nii moom moo di Bara Gaye, nekk patron bu Clean Oil, ak belle-mère am di Maria Mané, snapper bi di Ñaa Xarañ Lo, griot bi di Alassane Mbaye ak ki ko doon battre ñu muy wuyoo ci turu Mansour Ndaw, ak jet-setteuse bi di Adja Diallo, ñoom ñëpp dañ leen daal di arrêté ni ki démb, ba noppi daal di leen mettre en garde à vue fële ca brigade bu section de recherche bu Colobane. Ba tax na procureur de la République bi dina daal di décider ci li nga xamante ni moom lay def ñooñu noonu ci niki tey ci mercredi bi. Ñu jeexalee ko rek ak rapatriement bi nga xamante ni moo di dépouille yu sénégalais yi nga xamante ni dañoo ñàkk seen bakkan ca étranger ci li nga xamante ni moom moo ñeel coronavirus bi nga xamante ni président de la République dafa daal di def signé woon benn arrêté rek ni que ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo ñàkk seen bakkan ci feebar bi duñ leen rapatrier ngir bañ li nga xamante ni moo di contagion bu feebar bi. Tax na famille yi nga xamante ne ni ñoom ñoo ñàkk seeni ay doom ci bii feebar te ñu nekk bitim réew, ñoom nag dañoo daal di xëy rek porter plainte nguur gi ngir li nga xamante ni moo di décision boobule. Ba tax na ay avocat dañoo daal di dem ci li nga xamante ni moo di Cour suprême ni ki démb. Daan nañ déclencher benn procédure na ci li nga xamante ni moo di collectif boobu noonu daal di demandé. Kàddu yooyu nag ki ko doon di xamle rek moom moo di maître Assane Dioma Ndiaye, nga xamante ni bokk na ci membre bu pôle avocat yooyu noonu. Nag maître Assane Dioma Ndiaye rek mu ngi doon wax ci micro Sud FM. Mbokku internet yi, cant ak ngërëm ñeel na leen li leen andiloon ci ay xibaar. Di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, di leen jox dig daje ëllëg ak jàmm ci su yeneen xibaar.